Ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kat yi nga xamante ne kii di soxna Aminata Touré daal dina koy yëkkati, ne na nag ma ngay sàkku ci communauté internationale bi rek ñu daal di intervenir ci processus électoral bi nga xamante ne rek kii di Macky Sall da ko bëgg a yóbbu en sursis. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko xam ne ni ki tey jii rek ginnaaw bi 14 heures jotee. Moom nag la mu daal di xam ne élection présidentielle duñu ko fomm tey, duñu ko fomm ëllëg, ndax mbir mu nu mel lii di Parti démocratique Sénégal di PDS dafay yaakaar ne bu ñu ko defee rek candidat bi di Karim Wade nga xamante ne rek dafa illégal dinañu ko boolewaat ci boobule course. Ne nag lépp loo xamante ne rek wàllum fomm élection la rek nañ ko tëddaraat ci suuf, di kàddu yi nga xamante ne kii di soxna Aminata Touré dina ko yëkkati. Moom premier ministre ba woon la mu daal di xam ne ma ngay daal di dànkaaf bu baax nag di woote wàllu communauté internationale bi ginnaaw candidat bi moom nag nekkoon na ab candidat boo xamante ne rek dañ ko daal di recalé. Mu gis ne mbir mënu mel façon injustice dëgg la, waaye nag ki nga xamante ne rek moom mooy Macky Sall, bu fekkee ne rek dafa namal reporté yooyu de élection présidentielle, duñ ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, di kàddu yi nga xamante ne rek ex député bi daal dina ko yëkkati. Na nag ma ngay sàkku ci ndaw ñi ñu daal di wàcc sur le terrain, wàcc nag waaye nag ak opposition bi ak képp koo xamante ne rek am nga responsabilité ci nguur gi, ndax duñu bàyyi benn yoon kii di Macky rek di fomm jongante présidentielle ñu dem ma ci atum 2024 bi de, wala sax bu fekkee ne défaite bi nga xamante ne rek moom lay waaj a am, loolu lay ragal moo tax rek mu def mbeex mu nu mel. Waaye loolu yëpp ci choix boppam la. Nee na nag problème bi nga xamante ne rek am na ko ak Amadou Ba, léegi ñoom ñaar la concerné, waaye Assemblée nationale moom ci jëmmi boppam am na droit enquête, waaye élection moom dina am, di kàddu kii di soxna Aminata Touré. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup.